Gërëm tam képp koo xam ne teew nga fii, bàyyi say yitte ak say aajo ngir jëmal bés bi. D'abord gërëm waa Mbourwaay, muy la génération 94, nga xam ne ci laa bokk, ndax man Saamel laa dëkk, ñu dëkk Mbourwaay, mais Yàlla dafa dogal maak ñoom ñoo bokk génération, ñu samandoo, jógewaat ci àll bi ñëw ci kër gi, jógewaat ci kër gi dem defi li tubaab di wax la case de l'homme, séeréer di ko wax lël. Kon bu ñu amee bis bu toll nii, jël sama jëmm ju tuuti ji nga xam ne bu doon ci rafet juddu la rek balaa ñuy génn Mbourwaay am ko fa, bu doon ci am-am tam balaa ñuy génn foofu am ko, bu doon ci mën-mën tam balaa ñuy génn foofu am ko. Wante gis la ma bokk ak ñoom ak la ma seq ak ñoom tax ñu jël sama jëmm ji mandargaale ko bis bi. Du ma def lenn lu dul gërëm leen, sant leen, te di leen wax ne wax dëgg Yàlla gis naa jëf ji ñu jëf, gis naa la ñu def. Maa ngi leen di wax ne tam maa ngi am yëg-yëg bu wér ne booloow nañ ma te man tam booloow nañ naa leen. Di wax ne tam li ñu def nii tey dafa bokk ci développement, ndax boo xoolee association wu jeune nekk ci benn dëkk, booloo seen doole, nekk benn, di nocceendoo, di nosandoo, di nocceendoo. Mën naa ne dañ ne mbooloo mooy doole, te lu kenn man ñaar ko ko dàq, loolu la ñu xam bay jàppalante nii. Te li ñu def nii law na fépp ci Ngoundiane. Kon maa ngi leen di encourager, di leen ñaax, di leen naan ñu yokk a góorgóorlu. Tey ñaax képp koo xam ne doomu Ngoundiane nga nekk Dakar fii nga ñu xam ne ñun ñëpp dëkkuñu fi, bu ëllëgee dañuy dem Ngoundiane. Te ñu ngi ñaan Yàlla tam mi nga xamante ne moom rek moo mën mu kàttanal doomu Ngoundiane yi, kàttanal ñëpp ba lépp lu waay am comme yéene rek ci Ngoundiane Yàlla defal ñu ko. May gërëm sama naataango politiciens yi ma fi tajal ñëpp.
Waaw, côté boobu noonu tamit ñu bëggoon cee xuus, ndax ku wax politicien taxawu di wax foo nga wax politique. Ñu gis ne da nga nekk ak say naataangoo, jëmm ji rafet lool, ndax ni ngeen di nekkee muy mel ni doo leen ay adversaire, da ngeen di nekk di saafonte. Ñi nga xam ne tey ñoo nekk topp seen ginnaaw bëgg leen, ban message nga leen di lancer nan la ñu mën a dundee comme yéen?
Message bi ma leen di lancer tey moo di ñu xam ne d'abord balaa politique bi ay doomu Ngoundiane lañ, dañoo nekk ay doomu Ngoundiane ba pare soog a nekk ay homme politique. Te boo xoolee Ngoundiane, képp koo jël Ngoundiane nga xool di nga bokk ak moom ci ndey mbaa nga bokk ak moom ci baay. Loolu rek tey dafa doy ngir ñu jàmmoo, dafa doy ngir ñu joxante loxo, mais dafa doy également ngir ñu ànd ñun ñëpp. Ndax dañuy faral di ne Ngoundiane benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te képp koo xam ne yaa ngi ciy jéem lenn lu safaanoo, sa bopp nga koy def. Man dama jàpp ne ñun ñi nekk ci langue politique bi yëpp, ku nekk sa mbokk dina la bàyyi dem jàppale ji keneen ndax la ñu seq. Kon li ñu war mooy rafetal, ndax ñi nekk suñu ginnaaw di ñu suivre xam ne politique du xaste, politique du noono, wante politique xel la, ku gën a rafet xel. Ku nekk dafa am yéene defar Ngoundiane, yéene ba nga am nag da nga ko war a fësal ci doomu aadama yi ci xel ak ci xalaat yu gën a sell. Man noonu laa gisee, man du ma xaste, du ma saagawaate, du ma yàq nit, du ma waxal kenn lu ma ko xamalul ngir am. Wante la ma bëgg muy jiite Ngoundiane ngir yéene ba ma am ci askan wi, dinaa xel di ko fësal, te fépp fu ma gis doomu Ngoundiane dinaa dem seeti ko ngir Ngoundiane nekk ci jàmm, ndax dama jàpp ne Ngoundiane fi mu nekk nii war na koo weesu.
Macha Allah, ñu dégg kàddu bi mu rafet lool. Ñu gis ne élection yi jub si na, Ngoundiane gépp a ngi lay xaar. Yéen biñ leen yéen mbaa yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax a baax?
Xam nga ñun ay ndaw lañ nekk ci buntu jàng àdduna, te doomu aadama boo gis, surtout boo nekkee ndaw, dafa am li ngay ñaan Yàlla sunu borom. Man.
Moo di fexe ba bokk ci ñiy jëriñ sa dëkk, dëkk seeni dëkk, tey moytu di jëriñoo sa dëkk. Tey nag ma génne benn mouvement bi ñuy wax Espoir de Ngoundiane, ànd ci ak ay doomu Ngoundiane yoo xam ne dañoo bokk ak man gis-gis. Ñu gis ne kat Ngoundiane ni muy doxe, wax dëgg Yàlla, war na romb ni muy doxe. Maanaam yaakaar nañ ne am na beneen doxalin bu gën bi fi nekk. Loolee tax ñu jaaju ànd ak doomu Ngoundiane yi, fas yéene wax dëgg Yàlla la nga xamante ne moo naqari waa Ngoundiane. Bu ñu Yàlla mayee lii ñuy ut ci kattanam, ñu def Ngoundiane lu gën li fi ne, ñu jële Ngoundiane fi mu nekk yóbbu ko fu gën fi mu nekk. Loolu mooy suñu yéene, ndax jigéen ñi soxla nañ yokkute, ndaw ñi soxla nañ yokkute, mag ñi soxla nañ yokkute.
Waaw, gannaaw bu ñu delloo loolu rafet na lool, xam naa dinañ la seesiwaat ndax temps bi moo motewul. Lan ngay lancé waa site bi nga xam ne mooy Légende TV bu Ngoundiane?
Moo di ngeen góorgóorlu te xam ne ku say morom jëri béy ku ne boo jarul béy tam njëgu béy nga. Seeni morom rek ñoo nekk ci télé yi, ci rajo yi di def li ngeen di seetaan ba ngeen gis leen, loolu neex leen ba ngeen nekk ci lii. Fu ngeen nekk ngeen xam ne ay échantillon ngeen pour Ngoundiane, ay ambassadeur ngeen pour Ngoundiane. Lépp loo leen def ci lii ngeen nekk Ngoundiane, ndam Ngoundiane lay doon bu baaxee, mais bu bonee tam ngeen xam ne saaga Ngoundiane lay doon. Te yaakaar naa ne xam ngeen loolu te yéen a ngi koy doxe, parce que ni ma gis ngeen di liggéey man neex na ma, te xam naa ne ay jàmbaar ngeen. Yàlla kattanal leen, lawal seen télé bi ba mu bokk ci télé yu gën a fës ci Sénégal. Maa ngi leen di jaajëfal, kontaan naa ci qualité wu interview bi.
Amiin lañ ciy teg, amiin. Yéen a ko gisandoo, yéen waa mbokku internet, yéen waa àdduna, yéen a ko gisandoo. Mbaye Soung, Espoir de Ngoundiane.